Nangu pour yow mi nga xam ne sax doo taalibe wala xamuloo ko, nga xam ne li ma lay wax teguma ko ci kaw xalaat wala jort wala dara. Bëggoon naa ku xam dëgg-dëgg tasawuf mu posé ma question yu bari yu xóot ci wet googu ndax.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbooloo mi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen di nuyu, di leen sant, di bëgg ci daje bi ñu daje fii ngir Yàlla ak yonent bi, waxtaane lislaam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Mawdu bi te sujet bi jëm ci mbirum diggante lislaam ak ndaw, di lu am solo ñu toll ci jamono joj, bokk na ci li ñu war a gën a faral di waxtaane, ndax melow jamono ak tolluwaayu ndaw ci lislaam ak fi mu toll ci àdduna. Muy lu am solo ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muarrixoon yi daje nañ ci ne ci 40 atam la ñu ko yónni mu nekk yonent. Am na sax jombul ñoo xam ne xëy na seen wax néew bi tax na limaale wuñ ko ne dañ koo arrondir rek, ni ñu arrondiré ne sayyidatuna Aïcha, sayyidatuna Khadija sax dañ koy denc mi ngi amoon 40 at, yonent bi am 25 at, ñu ne dañ koo arrondir rek ngir bëgg lu jàppandi ci wax, waaye yonent bi booba manqué na lee, kee manqué na lee. Kon jooju wax day dal di bëgg féete ci ne sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy yónni 40 at yi manqué na tuuti, doonte wax jooju am na wax yu ko ëpp doole itam. Ñu jëm ci rek ci li ñu bëgg a waxtaane ci mbirum ndaw ak lislaam. Bi ñu wootee itam ñi koy wuyu ñi ci ëpp mën nañu ñëpp sax, ñi ci jëkk ñëpp ay xale lañ, ndax xam nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggee na Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu 3 at ci li mu arrixoon yi wax. Kon boobu ba tey ci li arab di wax sab, maanaam jeune, moom la Sidina Abubakar doonoon, te xam ngeen ne màggee na Sayyidina Omar 10 at ak lu topp, Sidina Ousmane di moroomu Sidina Omar, Sidina Ali moom ñu mag ko fuuf. Ñu seet ñi nga xam ne ñoo njëkk wuyu yonent bi ñëpp ñu di ay ndaw. Kon lislaam mën nañ ne diine bi tàmbalee ci ay xalel la, ay jeune, ndax misaal mi misaal ne dafa tàmbalee kàttan jëm ci sori, war a daj àdduna. Kon bu ñu jógee di waxtaane mbirum ndaw ak lislaam, tànn nañu atte boo xam ne teg nañ ko fañ ko war a teg, mu jaadu fa, rafet fa. Li ngeen def nag, yéen ñi daje ci sooke daje bi, lu am solo la, lu yéeme la, te lu leen jara ñee la, lu leen jara sant la. Ndax jamono bi ñu mel daan waxtaan ba àgg ci ku ci nekk ndaw wëlbati sa xel ak sa xol jëme ko ci Yàlla, jëme ko ci lislaam, am nga lu jafe. Kon loolu ngeen def am na solo te am na maanaa. Daañu wax ne yonent bi sallallahu taala wa sallama dafa am xadisu qudsi bu mu wax ne suñu borom dafa yéeme ci ndaw lu fab boppam ak jëmmam ak léppam jëme ko ci diine. Suñu borom bëgg ci moom bay wax ak moom yawmal qiyaam ne ko yaa ngi mel ne sama yenn ci malaayika yi, sama yenn ci malaayika gënuma leen a fonk ci yow. Doomu aadama bi ko Yàlla sàkkee indi ko ci àddina te waru cee yàgg, te yàggat gi mu fi yàggat gépp war na cee defar liggéey bi dagal, defar àddinaam, defar àllaaxiraam, waru la noppalu te war na teel a jóg. Gannaaw dafa bëgg a yéwénal mbiri àddinaam te dund gi muy dund bu gàtt, bëgg ci yéwénaale mbiri àllaaxiraam, te àllaaxira kat luñ fa deful du ko fa fekk. Bàmmeel boo fa demee it la nga dawaloon rek nga fay fekk.
Lu jamono yàqu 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 du tax nit fekk fa lu mu dawalul woon. Daañu wax ne ñu fa yàgg lool la ñu liggéeyoon jeex na, amatuñu lu ñu ne siiw lu dul mën a dellu siwaat àdduna, bu doon fan yu néew lañu sax, ndax ñu mën a jaamu loo xam ne dana leen jëriñ bu ñu delloo. Kon ku fi nekk jóge goo fi te yëg loolu, war ngaa gembu takku jëm ci liggéey lu la fa mën a jàllale. Te dañuy wax ne xale li léegi ñooy doon mag ëllëg, ñooy yor réew mi, ñooy yor diine ji, ñooy àtte nit ñi, ñoo leen di aar, ñoo leen di faj, ñoo leen di jiite, ñoo leen di wan yoon wi. Kon lu am solo la loo xam ne mu di ndaw waruñu ko sàggane, dañ ko war a xam te sellal ko, jaarale ko fa nga ko war a jaar, ndax bu ëllëgee muy njëriñ ci diine ji, di njëriñ ci réew mi, di njëriñ ci nit ñi. Gannaaw loolu, ndax nit nekk ci kanamam dafa bari, adduna ak alaxira, waru la wacc addunaam ñu wonal alaxiraam ndax du ko mën, waru la topp addunaam itam fàtte alaxiraam, bu ëllëgee mu perte. Ndax dañu ne i'mal li dunyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada. Booy jëfal sa adduna na nga jëf ba mel ne ku fi dul jub mukk, booy jëfal sa alaxira na nga jëf ba mel ne koo xam ne dañ ne ko ëllëg nga faatu. Ni ngay jëfale àdduna ba mel ne ku fi dul jóg mukk, waxuñu te lépp nga jox ko àdduna wan gannaaw Yàlla, waxuñu loolu. Dañu bëgg nga xam ne Yàlla bi muy sàkk àdduna na muy mu ràpp, daf ko fee nar a bàyyi ba faw, te lépp lu fi def nit ñee ko fi def. Kon nit ñi kenn ku ciy liggéey war loo liggéey leen ci sa bopp rek. Garab boo jëmbat boo ko fekkewul it meññet ma ak bant ya ak ker ga, yool baa ngi lay fekk fa nga nekk, te ay nit a koy jëriñoo ak i rab ak i mala sa gannaaw. Kon bi ngay jëmbat garab gi da nga ne woon yéene sa njëriñ ak njëriñal bépp jullit muy sarax bu bokk ci yi nga xam ne boo demee bàmmeel it yoolam dana la fari fekk. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne laysa minna man taraka dunyaahu li axiratihi, ci bàyyi addunaam, ndax ci bàyyi addunaam daf koy bàyyi ak ay nit rek ñu yoral ko ko, ndax nit faaw muy lekk, faaw muy naan, faaw muy waddu, faaw muy tëdd, faaw mu am it mu aajowoo. Loolu léegi ñu ko ko defal, bu fekkoon ne dafa nekk jaamu Yàlla dong dong it ñoo ñaa ko ëpp tuyaaba. Kon nag góorgóorlu ba yor boppam say jaamu Yàlla moo ëpp tuyaaba. Alquran ne wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Loolu di yen bu diis yenu àdduna ak alaxira, te mooy sasu jullit. Waratul kon nelaw, waratul a tëdd, waratul a fàtte, dafa war di teel a jóg, di guddee nelaw, te lépp di karkari rek ngir lu ko jëriñ fii, jëriñ ko ëllëg. Kon bu jullit di wootante ngir jëm ci Yàlla, ngir jëm ci fàttaliku ëllëg, def na loo xam ne du ko rëccu. Ndax képp ku woote woo mbooloo dajale leen, wala nga ànd ca ña doon woote, sa tuyaaba yow sa bopp dara du ca jóg. Ku la fekk ci tuyaabaam da nga ko am, te du dara du ca wàññi ko ci moom la mu doon jëf ci tuyaabaam. Kon ànd ba ànd jeex, ànd ak ku lay xëcc jëme ci Yàlla ak di la fàttali ëllëg mooy di am solo. Ndax àdduna jullit jihaad rek la, jihaad ak xeex, ndax ay war-waram dafa bari. Lislaam daf koo teg ay farata ak i war-war, ay farata yoo xam ne digganteem ak boppam la, boppam la ko ameel, ak ay farata yoo xam ne digganteem ak ay waajuram la, te ay waajuram la ko ameel, te ëllëg yowmal xiyaam fu mu daje ñoom lu ca manqué daañu ko ko fayu. Am ay war-war yu ko war digganteem ak ñi ko jege ak ñi mu dëkkal, am warugar yu ko war digganteem ak réew mi mu nekk, ak warugar yu ko war digganteem ak ñi àtte réew mi. War-war yi ko war Digganteem ak mbokkam ak ndeyam ak baayam, nga xam ne gannaaw bu war war yi ko war digganteem ak boppam yooyu moo ca tegu. Moom la sallallahu alayhi wa sallam doon junj bi mu ne laa tafdaxu mawtaakum bi sayyi'aati a'maalikum fa innaha tu'radu ala awliyaikum min ahli al-qubur. Boo fi nekkee di jëf bàkkaar boo def, sa ndey ak sa baay ci ca bàmmeel ya dañ leen koy won. Mu ne nag kon bu leen toroxloo, bu leen rusloo seen waajur yi ca bàmmeel ya, ndax dañ leen di won ñoom waajur yooyu seen jëfi doom ci àdduna. Te kon bokk na ci xàq yi nga leen ameel nga fexe bay def lu rafet ba lépp luñ leen wan mu jóge ci yow di sa jëf muy lu rafet. Bu ko defee duñu am kersa te ñu nekkal. Ndax Ubayd ibn Umayr ci saxaaba yi nee na ahlul qubur yataraqabuuna al axbaar fa ida ataahum al mayitu qaalu ma faala fulaanun fa yaqulu alam yaatikum aw ma qad qadima alaykum fa yaquluuna inna lillahi wa inna ilayhi raji'una fa innahu qad sulika bihi ghayra sabilana. Ñu ko bàmmeel ya waxtu woo xamee ne yenu nañu nit indi di ko denc ci ñoom, daañu ko laaj lam fa bàyyi ak ñu fa jóge, ni ñu demee ak nañu mel. Bu ñu leen ne ah ndax gisu leen ko dee na, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bu ko defee daañu dellu tuddaat yàlla ndax tiit xam ne ko kat dañ ko jaarale yeneen yoon yu bokkul ak ñoom li ñu leen jaarale ñoom ngeen way texe ji. Kon nga xam ne daañu yëg ñoom lii xew, ndax ku dee boo buñ demee ñoom daañu la laaj seen mbokk ya ak seen ñi way xam ña fa nekkoon ba xam nañu mujje. Mu di bis boo xam ne alquran nee na yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabilan ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalilan laqad adallani an dhikri ba'da iz jaani wa kana shaytanu lil insani xazulan. Mu ne ngeen di fàttaliku te di waajal bis ba nga xam ne aji tooñ bi dana matt baaraam li ca naan ah aka neexoon ma bañoon a xam diw, aka neexoon ma bañoon a ànd ak moom, aka neexoon ma topp yoonu yonent bi. Ndax alquran dafa ne jullit ñi inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna. Yàlla dafa jënd ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal ak li ñu am lépp jaaye leen ko àjjana. Ku jaay sa bakkan nag jaay li nga am lépp, waratee caa soxla dara lañ ko jëndee muy àjjana te mu leer ne la nga jar na ko, ndax ku amul àjjana safara nga am, te safara dara jaru ko. Fi mu ko jaayee muy kër gi mu nekk war na fee farlu matal njaay moom, te matal njaay moom mooy bu yàlla soxlaa sa bopp bul soxlaati sa bopp, bu yonent bi soxlaa bul soxlaati sa bopp, gannaaw mi ko fi wuutu bu sëriñ bi soxlaa bul soxlaati sa bopp. Loolu mooy tax njaay ma mat, nga jox sa borom sa ñaq ak sa deret bu keroogee doo ko rëccu. Boo ko joxee sa bopp ba noppi, boo yaafusee wàññi nga la nga ko joxoon, ndax doole ja nga ko joxoon ak jëmm ja. Te suñu borom dafa sopp ak njàmbaar, dafa sopp ku joxe léppam ba noppi nekk di jàmbaar ci tool bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom day dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax. Kon jullit ñi li leen war fii ci àdduna, ñu jàppante dimbalante ba kenn ku nekk mën a matal li nga jaayoon ak sa borom, ba bu ëllëgee li nga jëndoon nga jot ko te doo sonn. Gannaaw nag yadullahi ma al jamaati, loxol yàlla maanaam ndimbalal yàlla dafa ànd ak mbooloo. Yoon wu mel ne yoonu jënd àjjana, yoon wu jëm àllaaxira te bëgg yoon woowu boo ci jaaree bu ëllëgee boo àggee am fa lépp loo bëgg, dimbalante bokk na ca la koy maye. Rawatina jamono jii nekk nga xam ne daanu ko waxtaane, bu ñu demee ba bëgg waxtaane mbirum taalibe bi ak sëriñam, ñu tàmbalee ci ne mbooloo la koy sos jëmm lay doon joo xam ne rawxaaniya am day ëpp doole rawxaaniya ña muy woo, su dul loolu duñ ko mën a wuyu mukk. Te suñu àndeek moom daf fekk rawxaaniya am xeetoo seeni rawxaaniya. Dañuy wax ne mbaam bu ŋaaxee mbaam rek koy tontu, picc bu sabee picc rek koy tontu. Kon bépp borom rawxaaniya bu ñëw ci jamono woote ñu niroog moom rawxaaniya rek ñoo koy tontu, ñoo koy wuyu. Ëpp doole gëm leen ëpp doole nag moo tax mu jiitu leen, mooy taxit mu mënal leen dara. Yoon wam leen war a la jaarale faw mu jaarale leen ca feek wuyu nañ ko, te lu seen rawxaaniya mat rek daañu ko wuyu wuyu bu ko mat, daañu ko sopp sopp bu ko mat, daañu dégg ndigalam dégg bu ko mat. Te bu boobaa la mu leen dencal, fa mu leen war a jëmee, la mu leen war a jox dara du ca manqué, ndax lépp lu ca war a manqué ci ñoom lay doon, ndax moom ku mat lay doon.
Bu ñoom ñëpp matalee la nga xam ne mooy seen warugar diggante ak ñoom, daanu ko waxtaane tuuti ci kanam. Bu keroogee dana mel noo xam ne duñu ko séenu woon. Ndaw li gën di farataam bu mu demee ba xàmmee ndeyjooram ak càmmooyam di xamlu, dafa war a xam li mu bëgg ak li mu bañ, xam li koy jëriñ ak li koy lor. Waxtu wu ñu ko wanee yoonu la mu bëgg, li def moo di itteem ak yéeneem ak njàmbaaram. Dafa war li njëkk di farata ci doomu aadama waxtu woo xamee ne nekk na baaleex, mooy bu puberee, nga xam faratay ràññeem njëkk. Faratay ràññeem mooy li ñuy wax obligation individuelle, bokkul ak obligation collective. Ndax dafa am farata yoo xam ne suñu borom daf koo teg mboolem jaam ñi, bu ko ñuy defee mu wàcc ñu ci def. Am yoo xam ne kenn ku nekk la ko teg, lu ca manqué yow lañ koy laaj, bu ca mbugal waree ñu mbugal la, bu ko neexee ci jéggal la. Yooyu nag moom la jëmm ji war a xam ba noppi diggante na mu yéwénalee tawxiidam, mooy mu leer ko ne Yàlla kenn la te moo sàkk jaam ñi, yowmal xiyaam dana ñëw, jaam bu nekk sa jëf daañu la ca àtte, am na ñaari kër ñooy àjjana ak safara, li ci diggante bi yépp nag ba tey dana topp loolu. Wane yéene itam xam ne itam yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom a ko yónni, nga xam ni nga yéwénale julli, ni nga yéwénale koor, ni ngay génnee asaka ak ni ngay joxe muurum koor, ni ngay aje ji bu la aj waree. Yooyu mooy farata yi njëkk nga xam ne li ñuy wax seexu taalim, sëriñu jàngale moo la koy jàngal. Jëmm ji nekk farata la ci yow, bu fekkee ne sa ndey ak sa baay defaluñ la ko ba nga ca tolloo, da nga ko layoo ak ñoom, waaye bu fekk bala ngay àgg fa nga koy layoo jëm ñoom, yow sa bopp farata la ci yow joo xam ne war nga koo xam, jóg seeti koo xam ne kii moo la koy xamal. Boo ko xamee ba noppi nag ñu soog a jublu ci li ci def nga xam ne mooy tax nga sowee, ndax lii moom day sart boo xam ne bu ñëwul dara du sotti. Bu xasee ba ñëw nag yaay soog a seeti li nga xam ne mooy tax ëllëg nga bokk ca buur ya Yàlla fay ca kër gën a jëm. Bu loolu amee nga xam ne kon xale yi bu ñu juddoo war nañoo tàmbali di leen jox yarub lislaam, di leen xamal li baax, di leen xamal li bon, di leen xamal li Yàlla bëgg, di leen xamal li ñu bañ. Mooy tax bu ëllëgee ci biir fu ñu mën a jaare du ñu réere la nga xam ne mooy seen warugar, te dara du leen mën a fëkk. Bu ñu demee bay waxtaane yàqu jamono gi daanu sori ci loolu la. War ñu jëmbat loo xam ne mooy ngëm ci seeni xol, ñu xamal leen lan mooy imaan, xamal leen lan mooy islaam, xamal leen kan mooy Muhammad, xamal leen li mu indi, xamal leen alquran ni mu demee, ba yooyu sax ci seen xol. Ñu wan leen nag yoon yi nga xam ne mooy yoonu ihsaan, mooy motti, ndax ihsaan boo defee imaan def lislaam tey ñëwagoo ci ihsaan ba tey des na. Ndax danaa di faral di wax ne misaal julli moo ne misaal mi gën a gàtt ci liimaan ak lislaam ak lihsaan. Liimaan mooy fukk yooyu ma waxoon nga nangu ko, bu ko defee yow am nga ngëm. Ngay jëfe nag li ñu santaane lépp, lépp lu jullit ñuy def nga di ko jëf ànd ak pas-pas mooy lislaam. Waaye nag nga sellal ko, sellal gi ci boppam mooy yoonu ihsaan. Te ihsaan itam ci la tarbiya dugg, ci la sëriñ ak taalibe dugg, ci biir lihsaan la dugg. Ndax fekk na liimaan ak lislaam mu sax ba noppi, bu tarbiya ñëwee, sëriñ bi nga xam ne moo lay wala war a tarbiya, fekk na moom ci boppam wàllam ak ci rek ca des, bu ñëwee jaaral la ca yoon woole, dara du ci yàqu. Waaye bu fekkee ne ihsaan manqué na rek, liimaan ak lislaam du tee nit ci sonn te du tax mu xam ëllëg mu jëm. Kon xale yi war nañoo delloo seen xel ci ragal Yàlla ak gëm ko fu ñu mën a nekk, te ñu jéem a xam lu lislaam. Te itam sëñ Sam Mbàkke waxoon na ko sànq, jigéen na ko, moo di xale yi nga xam ne jàng nañu ba yeewu lëf, ñuy tànn li ñuy liir te li ñuy yër muy lu ñu bind ci tubaab, moo xam anglais la wala français la wala leneen la, muy lu ñu bind ci arab, war nañ ci teey, ndax yàqu jamono bi dafa metti te dem na ba ci li ñuy bind ñu di ko yër. Daanu ko misaal. Kon ragal Yàlla bu ñu ko jëmbatee ci biir xoli xale yi, ndax ragal Yàlla rek moo mën a indi jub, ndax nit luñ ko mën a wax ak lu mu mën a bëgg, bu fekkee ne njub bi dañ ko koy digal te ragal Yàlla nekkul ci xolam, waxtu wu wéetee bu ko wóoree ne dëngte bii mën na koo def am ci njëriñ lu teew te kenn du ko gis, dana ko def. Te loolu moo tax àdduna naqaree nekk, moo waral kaso yi fees, moo waral Police bu ñu noppalu moo waral tribunal bari dossier yoo xam ne atte ko dina leen jafe. Su fekkoon ne nit ñëpp fexe nañ ba ñu gën a bari ci nit ñi ñu ragal Yàlla, mu leer na leen ne Yàllaa ngi jànloog seen mbuumi xol, te lépp lu ñuy def malaayika ngi koy bind, ñu dem yem bañ koo xam rek, bañ yem ci xam ko rek, lu ñu dem ba mu sax ci seen xol, ñu di ko teewlu, mu teew faw ci seen xol, ba fépp foo xam ne yëkkat nañ seen loxo wala seen tànk wala seen nagu bët mu dal ci lu ñu tere, seen xel fàttali ko loola la, ñu tiit wattandiku loola le, kon jàmm dana am te ñëpp daañu noppalu. Ragal Yàlla gu mat mooy tax nit di am kersa ci Yàlla ba su wéetee itam am lu muy wattandiku, te leer na ko ne kenn gisu ko ku dul Yàlla, te bu ko defee foofay xëy na mbugalum àdduna dana ci mucc ndax benn jaam gisu ko. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kersa benn pàq la ci ñaari pàq ngëm iman. Suñu borom dafa ne inna Allaha yuhibbu, yonent bi dafa ne inna Allaha yuhibbul hayya al halima. Suñu borom dafa bëgg jëmm ji nga xam ne dafa kersawoo Yàlla te dafa lewet, yomb diggaaleel àdduna, ku mu sopp la. Gannaaw suñu borom sopp na ko, melo la woo xam ne jaam bu nekk war na koy jéem a melowoo. Mun nag su fekkee ne amuloo kersa ci Yàlla, jëfal lu la soob, ndax bu keroog yomal xiyaamee li ñu njëkk a teg ci balance di atte di ko peese mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet bu ñëwee ñu soog a indi jëf, bu jëf ju rafet ñëwee ñu soog a indi nag léegi baatu laa ilaha illallah wala tudd Yàlla ak jaamu Yàlla bi nga doon def. Loo tax sallallahu alayhi wa sallam ne texe ki ko Yàlla jagleel mooy jëmm ji nga xam ne ay ayibam rek doy na ko, mu fàtte ay ayibam nit ñi wan leen gannaaw, te mu fab ci alalam ji mu liggéey ba mu lew ko def ko ci yoonu Yàlla, te mu jaxasoog ñi koy yee, ñi koy fàttali ëllëg, ñi koy xamal yoonu Yàlla, mu jaxasoog ñoom, te muy wattandiku jotaay yi nga xam ne bu fa nekkee jotaay yi àdduna rek la fay fàttalikoo, ak daf koy yokk ci xër ak daf koy yokk fàtte Yàlla ak di ko jëme ci mooy. Mu ne texe ci ko Yàlla jagleel mooy jëmm ji nga xam ne delluwaat na ci xelam, mu seet boppam, ba mu seetee boppam mu daal di fàttaliku damiram, maanaam biir yéeneem, mu sellal ko, rafetal ko ba mu jub, mu yéene jullit bu nekk yii, kooku la moom la teexe ñeel. Mu ni ndax cër balay yaru xol jub, te xol balay jub day sell, te la koy sellal mooy cër yi bañ a mooy, te cër yëpp ngir ñu bañ a mooy nañu sàmm bët. Bët ci boppam lépp lu mu gis xol dana ko xalaat, dana ko bëgg, dana ko mëbët, bu ko defee dana ko jéem a sàkku, bu ko jéemee sabab lu cër yee ñoo cay jëf, bu ko defee loolu lépp tax bët tax, xol tax, cër yi tax, bu keroog yomal xiyaamee ñoom ñëpp ku ci nekk da nga am la nga wax, da nga am loo wax te mooy li nga jëfe woon. Loolu moo tax Alquran woo jullit ñi jëme ci ñu njëkk a sàmm seeni bët, ñu damm seeni seet. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnauna. Yow yonent bi waxal jullit ñi ne leen nañu damm seen nagi bët, maanaam nañu gàttal seeni xool. Bu ñu gàttalee seeni xool, seeni cër dana mucc, te bu seeni cër muccee seeni xol mucc, seeni bàkkaar dana néew. Te ndaw soog a dugg ci àdduna, seytaane di ko xëccoo ak àdduna ñu di ko xëccoo lislaam, xolam ay bëgg-bëgg ne ca, ko di ko woo, bëgg alal di ko woo, lu ne di ko woo, dafa war a am lu mu def ci xolam lu tax ñoom ñëpp mu ëpp leen doole ba mën a nangu boppam. Te loolu mooy li ñuy wax tadhiya, mooy sacrifice. Dañu sacrifier ay bëgg-bëggam yëpp, ndax sacrifice moom la ñu fondé l'islam. Te fi ñu ko gën a sant mooy ndaw, ndax mag néew na li ñu ko sant ndax du ko mën, te it dafa fa weesu, bu fa weesoo dootu fa dellu si, ba tax na moom dana néew loo xam ne ay xale koy, ay mag a koy def, te muy li ñuy wax sacrifice. Bu ñu delloo ci l'islam, ñi nga xam ne ñoo taxawal l'islam, ñi nga xam ne ñoo lal lal bi ba ku ñëw fekk l'islam nooy nga mën cee jaar te doo ragal dara, doo metti lu dara, ñoom ñëpp ku ci nekk ci sacrifice lañ doon jëfe. Sidina Ali radiallahu anhu, bis bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam dafay gàddaaye jóge Màkka jëm Madina, waa Màkka képp ku ñu gis nga war a gàddaaye jóge Màkka jëm Madina dañu lay rey. Ñu doon yoot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sàkk ña ko war a rey, ñu fab seeni gàddaay gànnaay dagg ko ba mu ñëw, war a nekk ba mu nelaw, ñu xam néeg ba muy dëkk, ba muy tëdd ak lal ba muy nelawee ak mbubb mi nga xam ne moom lay sàngoo, ñu xàmmee ko ñëpp, sàkk ay waxambaane yu am kàttan, ñu jox leen jaay yu ñëw, ñu war koo rey.
Ba di gàddaay, ndax yëg nañu mu ngi waaj a dem Madina, te bu demee Madina dana leen rëcc, te kon la mu bëggoon lépp dana ko def foofa, te kon ñoom daañu néew doole, lislaam dana yëkkati ko. Alioune moom ci boppam moo nangoo dem fanaan ci néeg yonent ba ca kaw lalam, sàngoo càngaayam lam daan sàngoo, ngir ku ko gis defe ne Muhammad la, bu gaa ñu ko war a rey ñëwee, bu ñëwee rey ko. Loolu ku nekk xam na ne sacrifice mënu koo gën a màgg, te Alioune booba gone la. Kon xale yi ñoom la sacrifice gën a war. Naka jaam ñi nga xam ne dañ leen a moomoon itam, nga xam ne ñi leen moomoon sañ nañu leen a def lu nekk, sañ nañ leen a rey, sañ nañ leen a mbugal mbugal mi gën a metti. Ñoom ñoo ñu njëkkoon a dugg ci lislaam, mbugal mu nekk def nañ leen ko, lakk nañ leen ci ndox, lakk nañ leen ci safara, te toogloo nañu leen ci taal buy tàkk, fab nañu doj bu gën a tàng yu diis, jaaxaanal leen, teg ko ci seen kaw dënn di leen dóor, rey nañ leen, nekk def nañ leen ko, taxul ñu mas a dellu gannaaw benn yoon. Bu ñu demee ba ci kanam daanu gis ne
Adee Cheikh Fall, lépp Cheikh Fall de, Cheikh Fall doga ci nekk.
Bi nga xam ne moom la murid yi def ñoom it, bi nga xamee ne daan jëpp jëf ju am solo ci àdduna, bu ko jiituwul, bu ca amul, du mel na war a mel wala du sottee na war a sottee. Buñ demee ba ci tàmbali yoonu murid, daan waxtaane sacrifice yi nga xam ne murid yu njëkk yi ak seeni kilifa def nañ ko. Sacrifice boobu ci buntam la Limaamul Xasaali waxe ne: kullama azuma almatlubu wa sharuf sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasrat aqabatuhu. Lu nit di wut, lu mu gën a réye, lu mu gën a amee solo, lu mu gën a neexe, lu mu gën a amee njëriñ, la tàmbali bay gën a jafe, yoon way gën a gudd, étape ya muy war a jaar di gën a bari. Kon texe àdduna ak àllaaxira, ku nekk xam na ne kenn mënu koo amee ci lu yomb, kenn mënu koo amee ci lu woyof. Doomu aadama yi nag ñaar la: borom itte ju kawe boo xam ne lim sumb àggale ko, bu muñkat boo xam ne dara du ko tax a geesu gannaawam, di koo xam ne xam na la mu jëm ak la mu bëgg ak la muy wuti, fa mu nekk ak nan la ko fay amee. Su ko ñaareel mooy aji suufe ji itte, ki nga xam ne du jóg mukk bu dul ñu yëkkati ko, waaye waxtu ñu ko yëkkatee buñ bàyyee rek mu daanu. Kooku du dem, te ku ko toppit doo dem. Mooy ki nga xam ne ëpp naa déglu, te foo dem fekk ko fa, du yem ci bañ a dem, day gemb ànd ak seytaane, képp ku jóg taxaw mu xam ne dama tax nga jóg, mu la ngaa mu say tànk. Waaye waa ji dogu nar a dem, di ko nar a àgg te àgguwaay ba, fu mu toll xolam day wéet ci ñu ko wër, ndax daf dul niroo ñoom itte. Moom la poète bi ne: faridun an il xullaani fi kulli baldatin ida azuma al matlubu qalla al musaidu. Ku ñàkk xarit laa, ku wéet laa, réew mu ma dem du ma fa bare àndandoo, li ma bëgg dafa jafe, kenn ñu ne la sóobu yoon wi, moo tax ma wéet. Waaye noonu rek la mën a demee, lu jafe yaafus du ko sumb mukk. Waaye njàmbaar bu matee fekk nga mat, borom defee kàttan, buntu njub, buntu texe bu mu ci fëgg dana àgg. Imam Malik dafa ne: ruba rajulin futixa lahu fi salaati walam yuftax lahu fi siyaami, wa rajulin futixa lahu fi sawmi walam yuftax lahu fi ljihaadi, li anna Allaha qassama al amala kama qassama al arzaq. Nit ki jóg itteem mat sëkk, xam-xamam mat sëkk, mu am ku ko gide, dogoom mat sëkk, mu aw yoon wi, suñu borom mën na ko ubbil ci yoonu jihaar. Jihaar nag du fab sa jaasi di xeex rek, jihaar dafa bari, lépp loo sumb jihaar a nga ca. Suñu borom fekk ubbil na ko ci jihaar te ubbil ko ci julli, wala muy kopp Yàlla ubbil na ko leeri julli waaye ubbilu ko ci koor, muy kopp keneen di kopp ubbil nañ ko ci koor waaye ubbiluñ ko ci jihaar jooju ñu waxoon.
Mu ne suñu borom dafa séddale jëf yi ni mu séddalee wërsëg yi. Naka noonu buñ demee ba ci al murabbil muraqi ni muy séddalee ay taalibeem, ku nekk ak fam lay féetale, lalwaay ba mooy foofu. Li war nit rek ci fu mu toll mooy bañ a yaafus, farlu, dogu. Dogu nag yaakaar naa ne yomb naa wax ab murit, yomb na koy digal la, waaye ak dogu rek moo ko may gannaaw Yàlla. Kon buñ gisee ne nit, li ma waxoon ne ba mu juddoo dafa am ay war-war, war-war yu ko war digganteem ak boppam, war-war yi ko war digganteem ak ay waajuram ak i jegeñaaleem, war-war yi ko war digganteem ak i dëkkaaleem. Li ko war ci digganteem ak boppam daana ko gën a waxtaane buñ duggee ci yoonu murit, moo di jëmmam ji Yàlla dénk ruux gi, na fexe ba nu mu ko texeele ëllëg. Cëram yii na fexe ba bu ëllëgee buy layoo ñoom duñu ko yey, na fexe ba bu ëllëgee bu taxawee ci bërëb ba du rus, na fexe it ba am ngërëmal ay waajuram, te bu ay waajuram deewee it na fexe ba ci jëfam du leen rusloo, du leen toroxloo fan seen nawle yi ñu nekk ci seen bàmmeel. Kon jëmm ji war na fépp fu ko suñu borom tere buñ ko fa fekk mukk, fépp fu ñu ko digal na mu dem fa, na fay nekk faw. Kon war na séddale ay waxtoom, mu organiser ko, ndax dee dafa jege te dund gàtt te li mu war a def lépp bari. Kon war na seetaat boppam, mu organiser ak dundam, bisam bu nekk di xisaab boppam, di seet li mu jëf ci lu baax, di seet li mu jëf li mu rëccee ci lu bon, di ko rëccu, di ko tuub, fas yéene bañ caa delloo ci mukk, te di seet képp ku ko tane loo ko digal ci lu baax, ku nekk ci lu baax mu ànd ak yow, ku koy fàttali lu baax muy jaxasoo yow di dégg li ñu koy wax, te fa mu yaakaare ak texe mu di fa faral a dem, te boole ak takku ak dogu. Bu fas yéene jëflante jëmm ñëpp, jaam ñëpp, jëflante bu rafet, sellal bakkanam ci noone, fab fexe ba loram mu mujj um bépp jullit, fexe ba ku mën a jëriñ jëriñ la, bañ a lor nit ñi ci jëfam ak ci waxam, te muy nekk nit koo xam ne kii ku toroxlu la te watandiku rëy. Waxtu wu ko seytaane booleeg mbokkam mu bañ koo mere lu ëpp 3 fan, li nga xam ne noonu la ko yoon diglee. Mu fexe ba bari njëriñ ci jaamu Yàlla yi, te mu fexe ba béréb bu nekk lu mu laaj mu jox ko ko, nay ku rafet jikko, nay ku rëy ci xar kanamam ba jëriñ jullit ñëpp, ñëpp ñeme ko, mu mën a jëflante ñëpp, te bu muy koo xam ne kii ku mu doyal war la. Nay jëflante jaam ñi li nga xam ne moom la bëggee ñu jëflante ak moom. Képp ku ko féete wàllu ndaw mu yërëm la, ku féete wàllu mag mu wet la, ku ko mat bàyyi mu def la bàyyi, kuy moroomam mu def la ne boppam. Te mu ñoŋal ab deram, ñoŋal deru mbokkam, bu ko dëddee wane gannaaw dëdd mu bañ caa teg ci deram lu ñaaw, te mu yéene te rafet njort ci bépp jullit bu mu doon. Muy fàttaliku yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi, bis ba nga xamee ne nit dana seen mbokkam daw, seen ndeyam daw, seen baayam daw, seen soxnaam daw. Te muy fàttaliku ne cër yi ñu ko dénk dañ ko koy laaj ëllëg. Muy góor muy jigéen, kenn ku ci nekk kon war nga farlu ci yar sa bopp, ndax jigéen ci boppam war naa yar boppam, dolli ca war yar ba ko ay waajuram yar, ndax jigéen ju baax, jigéen ju yiw mooy yar doomam, mooy toqi doomam, moo koy jaarale yoonu texe, mooy def ci moom ak njub, mooy def ci moom ak dëng. Kon war na ci ñaari waajur, war na seen doom ñu yar ko, tuddee ko tur wu rafet, bu matee denc ñu dencal ko, fexe ba di ko dundale lu dagan, Fexe ba miinale ko ñoo xam ne ànd ak ñoom daf koy jëriñ, te wattal ko ñëpp ñoo xam ne ànd ak ñoom daf koy lor wala daf koy réeral. Bu ko defee ñu gis ne nag jullit ñi ñëpp benn jëmm lañu, dañu mel ne benn jëmm. Jëmm cër bu ci metti yaram yëpp ay tawat. Ñu gis ne mboolem yoon yi ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk réew mi, ñoo bokk liñ bëgg muy Yàlla ak yonent bi. Ñu war a dendale seeni xol, def seen bopp benn, xamante, miinante, jëriñante, te fexe ba kenn ku nekk maanaam dégg sa moroom, maanaam comprendre ko, te ñuy dimbalante ci topp Yàlla. Ndax jullit ak jullit ñu ngi demee ne moo lii ñu tegale ba mu nekk miir. Ñu fonk suñu diine ji, fonk suñu réew mi, ñu def suñu bopp benn, ñu fexe ba delloo si orma ji nga xam ne noonu lañu xamee, noonu lañu xamee woon bi nga xamee ne suñu mag ñu baax ñu nekk nañ fi, ñi nga xam ne noonu lañu ñëpp wege woon. Kon daanu mën a yëwénal suñu diine, yëwénal suñu àdduna, yëwénal mujtama bi. Mu delloo suñu xel ci yàqu-yàqu jamono bi nga xam ne tollu nañ ci. Bu ko defee ñu fexee seet nañ ci mën a mucce, mooy ñu seet jàngoro ji, seet fa muy jóge, dal di seet itam xale yi ba xam seen aqliya, maanaam seen esprit, xool la leen di yàqal, ñu fexe ba dox seen digg ak moom. Loolu dana tax suñu diine rafet, suñu àdduna it daal di rafet. Bu ko defee ñu delloo xale yi li nga xam ne Yàlla def na ñu am xel, am tawfiq, dellu si boole seen bopp ci lislaam, dugg ci école Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, li nga xam ne daf fee nekk war a jagal diine ji, jagal àdduna ji. Fab xale yi yee leen, yar leen, tërbiye leen, melal leen na nga xam ne mooy tax ab jaam texe ëllëg. Ñu jox leen lépp luy seen xaq ci xam-xam bu ko Yàlla jox ak meloo ko Yàlla melal. Li mu bind mu sédd ci bu baax gone yi nga xam ne ñooy jóg te di yore réew mi ëllëg, te di yore diine ji ëllëg. Mu ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabidan li rabbihi ila huda wa qaida. Mu ne yéen ndaw ñi, bu leen ittewoo dara lu dul jub, na ngeen ittewoo sàkku xam-xam, na ngeen ittewoo wattu maanaam alquran ak di ko jàng, te ngeen wattandiku jotaay yi texee di yi. Xam ngeen jotaay yi texee di yi mooy jotaay yi poy, jotaay yi wure yi, jotaay yi nga xam ne du fàttali kenn Yàlla te day fàttaloo nit Yàlla, muy yéel ak dund rek ba jeex, ngeen di ca bañ a faral di nekk. Te ngeen taxoo ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy tegtale yoonu Yàlla tey jaamu Yàlla te di wommat jëme ci jub. Mu ne képp koo xam ne jóg na ci sa waxtu ndaw jublu yoonu jub woowule, booy mag da nga noppalu, ndax dana fekk say cër tàmm diine, tàmm jaamu Yàlla, sa xol sell, ay dugg ca, kon ay dootu ca mën a dugg. Bu keroogee da nga noppalu te da nga mucc. Mu ni ka nga xam ne nag loolu rëcc na ko ba mu dem bay mag delloo ci xelam, na dabaatal la ko rawoon, mooy wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa amara al awqaata. Képp koo xam ne dabaatal na li ko faatoon te mu nekkoon ko ci ay neen, ñu jéem a dundal waxtu yi ci tuub bu sell ak walbati ci jëm ci Yàlla, kooka dana texe te suñu borom dana nangu ak tuubam. Mu ne na ngeen fexe ba profité ci juróom yi balaa juróom yi ñëw, ñi nga xam ne noonu la ko yonent bi diglee, mooy fa tanimu xamsan qubaylal xamsi kama bihi amara xayru linsi. Na ngeen farlu ci seen waxtu ndaw bala ngeen di màggat, na ngeen farlu ci jaamu Yàlla ci seen waxtu wér bala ngeen di tawat, na ngeen farlu ci jaamu Yàlla ci seen waxtu dund bala ngeen a dee.
Na ngeen farlu seen waxtu féex bala leen soxla yi wër ba dootu leen ko tal. Na ngeen farlu it ci waxtu ngeen amee balay ñàkk ñëw dootu leen mën a jaamu Yàlla. Mu ne utlub wala tadjar min matlabin fa afatu talibi an yadjara ama tara alxabla bi takraarihi fi saxrati samaai qad asra. Mu ni sàkku njub bul ne jafe na, foo toll na nga ci nekk. Mu ne bul yokkat mukk. Mu ne ndax li nga xam ne mooy darkub aji wut lu baax mooy yokkat. Mu ne ndax gisuloo buum bi nga xam ne goj la, dañ koy yoor ci teen bi di xëcc, buum bi ni mu nooyee waaye ni muy dal di rëddee ba dog bant bi nga xam ne ci lay radiku, ndax saxoo bi mu ci saxoo waxtu mu nekk. Mu ne yow itam waxtu woo xamee ne sa xol bi yaa ngi ci saxal jéem a jub ba faw, yow it da ngay dal di jub rek. Murid yi njëkk yi, sëriñ bi li tax mu daan def ay daara di ber nit ñi ngir dox seen diggante yàqu-yàqu yi jamono bi nga xam ne naka jekk dafa daan am. Bu leen daan ber day daal di fekk mu foofu mu daal di créer milieu boo xam ne milieu bu njub rek lay doon. Ñi nga xam ne dañoo seet ba gis ne li leen tax a mucc ëllëg mooy topp ngërëmal Yàlla, te safara metti na, te àjjana jafe naa am, te li nga xam ne moom la lislaam laaj yëpp, li mucc laaj yëpp jafe na, tax ñu seet ne mënuñu koo amal seen bopp, ñu seeti koo xam ne ci mën na leen a jaarale ci yoonu mucc muy sëriñ bi, ñu ñëw jaxasoog moom wër ko. Ñooñu ñooy taalibe yi. Taalibe yooyu la mu daan xër ci fexe ba teqale leen nag ñi nga xam ne bokkuñu ñoom ay jublu. Bu ko defee di leen di defar, di leen defar, di leen defar, ndax waxtu woo xamee ne kii defar moom doo nga ci nekk ak ña muy defar te kenn ku yàq nekku fa, mu dox seen digganteeg àdduna bi nga xam ne moo leen di yàq, dox seen digganteeg way jubadi yi, dox seen digganteeg mébét yi. Defaru bi ñuy defaru, bu ñu defaroo ba mat, kenn ku ci nekk mu dal lay yebal feneen, yow ci sa bopp nga nekk fa ab defarekat boo xam ne da ngay ber ña ngay defar, keneen du jaxasoo ñoom. Liggéey ba bu mu faboon, bu fekkee ne dafa wéy, day mujj waa réew mépp nekk ñu defaru, ñu jub ñoo xam ne dañuy dal di wéy yàqu. Ndax balay defar kenn, bala koy bàyyi ba ber ko, day fekk ñu wóor ko ne ci fu ne ci àdduna mën na faa dem, te ñu ne mën naa jaxasoo ñoom te dootu yàqu mukk. Bu boobaa la koy soog a ber, te bu kooka day fekk moom it mu dal di mën a defare. Bu dalee di moom it dal di dem fu mu ko ber, ñeneen wër ko moom it mu dal leen di defar. Ñooñu itam ku fa jógee dal di demat yee di koo xam ne da ngaa jiite mbooloo di leen defar, bu yàggee way defar ñu daal dañuy dal di gën a bari ba daj réew mi. Bu ko defee dañuy ëpp doole ñi defaruwul. Kon dañuy daal di créer milieu boo xam ne milieu defaru la, réew mépp dañuy daal di kon baax. Loolu mooy li nga xam ne mooy yoon wi mu tàmbali. Te yoon woowule ñii ngeen def dajaloo di delloo siwaat na nga xam ne noonu la daan yare ak la mu daan digle ak na mu daan jëfe moom ci boppam, di ko fàttali taalibe yi di ci dellu, mooy li nga xam ne mooy dundal yoon woowu, moo ciy dellu, mooy tax taalibe yi gën a sax ci ndigal, xam lan la ndigal di jëriñ, xam itam mucc gi nga xam ne moom la leen di mën a indil ak ñàkk topp ndigal itam fa mu leen di jëmee lu mu bone. Sëñ bi kon daal di bind lu bare, bindal ko ndaw ñi diggante tasawudu saxaar boobu ñu waxoon, tasawudu subaan ñu koy sëñ Sam Mbàkke waxe, daal di bind itam saadatu tullaab, jawharu nafis, daal di bind yaa saaxi suñu def saxaarin kull axyaani, nga xam ne daf caa ñaaxe won ndaw li ak mag ñi ñëpp, kenn ku ci nekk ni nga war a dunde ci àdduna ak ni nga war a watandiku ak ni nga war a melowoo. Mu xam le ne kon da ngaa war a tàmmal sa cër yëpp lu baax, salam yii da nga ko war a tàmmal wax yiw. Mu ne wa awidi lisaana qawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri. Boo tàmmalee salam yii wax yiw da nga texe, te suñu borom dana la fegal lépp musiba. Te di ànd ak way yiw ñi. Mu ne lépp loo xam ne lii jaay nga loola sa ndaw, boo màggee it loolaa la moom, ndax yàgg nga ca, te boo fa jógee itam la mu la tàmmaloon loola ca ngay wéy, te da ngay daal di nekk koo xam ne da nga jaar ca yoon wañu tànnul wa rek. Ñu ni li yées ci mooy boo xam ne bii dafa yowal xol, te to ci la bokk. Mu ne faasa muridun lam yanal minni bima bihi yahuutu xayra man ni. Murid bi nga xam ne bëgg na ma ba du yokkat ci man mukk, murid bu texee ngoog boo xam ne dana am léegi ngën ci xéewal, suñu borom dana ko xéewale.
Mu ne faaza muridun laaza bi bimaa yafuuq maa zannahu billahi jaariya rafiq. Murid bépp boo xam ne Yàlla def na nga wéeru ci man, da nga texe ci la nga xam ne sa jort nga ko ci Yàlla te muy njort lu rafet, suñu borom dana la ko jox, ndax Yàlla mi nga xam ne mooy sama aji dëkkaale di sama aji àndaale. Mu ne bépp murid boo xam ne wéeru nga ci man, suñu borom dana la defal ak texe, te suñu borom dana la sori itam lépp luy ay ak lépp luy lor. Mu ni képp koo xam ne aju nga ci man, da nga amu mucc ci lépp luy nëx nëxi àdduna, te àllaxira itam da nga fa mucc ci lépp lu aay. Mu ni képp koo xam ne nag wan nga ma gannaaw, fekk nga joxoon ma loxo ba noppi, way lu ñeel na la, maanaam suñu borom toskare teg na la ko, ndax wan gi ma wan gannaaw dafa fekk ne li nga xamee ne wax na ko ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa amee ñaari leer, leer goo xam ne day xëcc ku ñu yërëm ak leer goog day bëma koo xam ne ci Yàlla yërëmu la. Képp koo xam ne góorgóorlu nga ba ñëw ci moom te nekkuloo koo xam ne ci aji texe nga, leer googale nga xam ne day bëma képp ku waru la texe dana la bëma nga dellu. Moo tax mu ne waylun li man anni tawalla mudbira ba'dal iradati wa anni sabara. Mu xam le nag bépp murid boo xam ne da ngaa dugg ci yoonu murid bëgg a tërbiyewu, mu di la xamal lan mooy sart ya.